Du tàkk, ngelaw li la ay ca bàyyi cim duma la bàyyi. Sama patron ñëw na indil ma gâteau. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Am.
Amina bébé Youssou.
Ah, ñett la. Birthday.
Non, bii bu Poté la.
Ah.
Bii Poté rek la.
Waaw, mais mën naa ci dugal sama rakk yi.
Bu la neexee, waaw.
Bii mi ngi nii, joyeux anniversaire Amina Poté.
Voilà.
Waaye dama ciy dugal sama rakk yi.
Yëgal leen ci, waaw.
Waaye yow, Pape nag di nga wax nag ci Boubacar Ndour nag, lu rëy lii mu def nag.
Man de musuma koo defal.
Ah.
Musuma koo.
Kaay leen, kaay leen, ñëw leen.
Musuma koo defal.
Ah, waaye nag moom nag moo formé ci télé bi nag. Mais yow, lan ngay wax nag ci lii ma sama patron bi defal?
Lii la sa patron defal, musuma koo defal. Ci jamonoy jàmm la ñu nekk.
Waa paix.
Durable.
Durable.
Voilà.
Ah, jàmm la ñu bëgg.
2021.
En tout cas.
Benn ennemi la ñu am. Waaw, xam nga ko.
Corona.
Waaw, muy corona.
Dëgg la de.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin ci barke Serigne Touba.
En tout cas kontaan naa.
Maa gën a bëgg.
Dëgg yàlla ci liggéey bi. Waaw, ëpp ko rek mu jeex, voilà, ëpp nga ko.
Waaw.
Suñu fierté nga.
Ndeysaan.
Ah, parce que depuis bu yàgg ba léegi, en tout cas on a toujours cru en toi.
Lépp yow la.
Muy man, déedéet, du man rek.
Mais yow, lépp yow la.
Waaw,
yow man jël naa li ma waroon a jox waa kër gi ñëpp, jox la ko yow.
Waaw, may ma discours.
Non, dama bëgg jàkkaarloog moom, damay bañ mu puus ma ko. Ay ca, ñu ngi koy déglu.
Donc vraiment kontaan si liggéey bi depuis boobu ba tey. Wax dëgg yàlla, li ñu gisoon, ah, mu nekk ci yow. Tey firndeel nga Sénégal que ni depuis des années que liggéey bi yaa ngi koy def ni mu waree.
Ndeysaan.
Sénégalais yi am na, voilà, sénégalais yi am na fuñ la teg.
Ndeysaan.
Man nag dama commencé, après Ndiaga récupéré bi, Ndiaga récupéré foog ni téye na. Youssou récupéré affaire bi. Xam nga grand moom noonu lay def léegi, jël Poté teg ci wetam.
Finalement man maa
Waaw, finalement yow nga jël. Waaw, loolu mooy problème bi. Waaw.
Man desatuma di.
Léegi bi nga jëlee ba pare, mu boole leen yéen ñaar ñëpp, Youssou récupéré waat.
Récupéré.
Waaw, donc vraiment ñu leen di kontaan nañu. Donc sénégalais yi ñoo ma yóbbante aussi, parce que fu ma génnee ci biti, dañ ma naan vraiment Poté daf ñuy bégal ci li ngay def.
Ndeysaan.
Te temps yi li tax ma gën a kontaan si yow moom mooy da nga jékki-jékki rek daal, xam nga xaw nañ fi laale tuuti rek, nga jël liggéey bi rek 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 gàddu ko, sànjaafu ko rek taw bàyyi. Te vraiment loolu dafa am solo. Donc nga nekk nit ku baax, nit ku am talent, aussi bien ci animation, ci ay argument. Damay wax que ni des fois nga seen nit fële jë peinture ko benn couleur rek.
Dëgg la.
Mais li ngay wax ay waxi nit la, ay wax yu xóot la, man dama koy déglu. Te je pense que facette boo xam ne la sénégalais dañ ko war a découvrir ci yow. Moom mooy en dehors de animation bi ngay def, li nekk ci xel mi, macha Allah, yàlla yàlla bu la cat dugg.
Amiin.
Mais en tout cas kontaan nañu, kontaan ci Pape bi nga xam ne moom moo la récupéré ci man. Ah, di leen ñaanal kër gi, njaboot gi benn la. Ah, yàlla baaxee ñu peut-être ñu jiite leen. Ah, mais vraiment damay wax ni TFM ku fi génn ci biti rek, sénégalais boo romb day jaar ci sa tur. Te loolu du ñëpp ñoo ko mën. Xam nga am na ñoo xam ne ñi ngi génn télé chaque jour.
Kenn xamul.
Bu ñu rombee nit ñi du ñu xam seen tur ñan la. Donc yàlla defal nañu loolu. Yàlla na ànd bi yàgg. 2021 bu ñu daanee corona ba pare, ah, ñun ñii ñëpp nañu gën a fasaat affaire yi.
Incha Allah.
Dëgëral ko, gën a yóbbu affaire yi ci kanam, parce que sénégalais yi fépp ci àddina bi, kër goo dugg, boo tukkee, kër goo dugg TFM la ñu seetaan, te loolu sas la. Te yàlla bu ñu leen décevoir.
Amiin.
Donc on est content. Fii c'est une grande famille. Nii lañ koy dundee, yàlla xam nañ du télé bi rek. Nii la ñuy dundee, c'est une grande famille. Yàlla nañu cat seexlu. Te yàlla nañu yàlla may wér, parce que wér moo mat a ñaan ci at mi ñu toll. Te ñuy ñaax sénégalais yëpp vraiment, ku nekk rek encore une fois mu gën a farlu, gën a fagaru, di sol ay masque, di moytu feebar bi nga xam ne mi ngi def ay ravage ci réew mi. Ñu conscient ci loolu. Vraiment yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na fi feebar bi jóge.
Amiin. Doxal ki.
Wala ñaay ngay yoo jor kuli joor wule gay naa ko yoo yee yoo sama waa ji mënoo ñaaw. Amina, xam nga ni ñàkk loo jom tege woo gàcce sa néegu yaay.
Masque bee may rey.
Sama waa ji mënoo ñaaw. Jàmbaar jaange nangoo liggéey lool, am fulla, am fit, tëg bëgg Sëriñ Saaliwo.
Juumoo.
Xena wal yee.
Yaa doon si ñoono ñaaw.
Waaw waaw.
Yoo sama waa ji ndaanaan.
Nee na ko nii, nee na ko nii.
Wule gay naa ko yoo. Yee yoo mënoo ñaaw.
Ah waaye yow lii bari na. Merci beaucoup Boubacar, kontaan naa. Yàlla na sa jàmm yàgg. Bañ àndee ba tey, li ma naan Pape, ku xamul xamul, mais bañ àndee ba tey gisuñu dara lu ñu metti ci yow. Ndax yow nee naa lu bokk ak Youssou yaa ci ëpp fit. Ndax yow boo demee ba war a xotti doo anesthésier. Ñoom sax bu ñuy xotti dañ anesthésier, waaye yow macha Allah dara ñaawul. Fi ñu war a teg rek nga ñuy teg, lépp war a dem ci kanam. Yow boo waxee ak ñun rek ci liggéey la. Nag li ma ne yow la, lépp yow la. Yow wax naa ko keroog Njaga, yow yaa ma découvrir, Kouthia moo ma fi indi, mais yaa ne kii du dem fenn. Te yow du man dong, ñi ko wax ak ñi ko waxul, mais bari na ay borom talent ñoo xam ne tey ñi ngi yor seeni njaboot, ñëpp faa leen di photo ak ñoom. Yow Bouba Ndour, gàcce ngaalaama, yow la. Merci beaucoup, yàlla na sa jàmm yàgg, kontaan nañ. Yow yaay moo ñu indil Modou Gueye borom perruque bi, yaa ñu ko indil.
Wateef bi la ñuy dogal parce que temps yi dafa commencé sax ay lamp.
Non, il faut que ñu wàññi karaw gi, il faut que ñu suqi ko. Ay ca, merci beaucoup Boubacar Ndour, di nekk nit ku baax koo xam ne jàppale ay frère am rek ko ñor, jiital na ñëpp ndax lan bëgg leen a jàppale. Merci beaucoup Birane moo DG, Ndiaga Ndour mi nga xamante ne moom mooy sama protégé, ku ma bëgg a laal moom ngay njëkk a jot. Man awma seen fay, ah dama leen di bàyyeek Yàlla. Li ma nit ñi naan sempre Ndour Ndour Ndour, la ko jaro ko jar, lu ko jarut jaru ko, ndax ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Ba tax na kontaan naa, man xam naa nañu ma def ak niñ ma jàppalee, bugguñ ku ma laal. Moo tax damay demaat rek ci bukki yi parce que sama xol fees na te mënumaa avancer. Jox leen ma téléphone 88 628 22 22, 88 628 20 20, ma jël ma déglu Youssou Ndour bi.